Scientifique yi ak ñenn ci boroom xam-xam yu mag yi, gannaaw bi ñu gëstoo lu yàgg ci wàllum gëm sa bopp, dama lay tënkal ci vidéo bi quatre conseils yi nga xam ni ñoom ñëpp dañoo booloo d'accord ni dina la jàppale bu baax. Bi ci njëkk mooy nga fixer ay objectifs yu leer, yu simple, yoo mën a mesurer. Par exemple, boo bëggoon jàng anglais, au lieu que ngay wax saa yoo amee jot di nga pratiquer, fixer objectifu bés bu nekk nga pratiquer pendant 10 minutes. Wala lu gën a yomb sax, saa yoo ndékkee ba pare, balaa ngay def dara, di nga jàng anglais pendant 10 minutes. Boo ko defee pendant quelques mois, di nga gis évolution bu yéeme ci yow. Loolu la ñuy woowee le pouvoir de l'effet cumulé. Ñaari psychologue, boroom xam-xam yu mag, Locke ak Latham, bu ñu defee benn gëstu ci atum 2002, dañoo gis ni le fait que ngay fixer ay objectifs yu ndaw ci sa quotidien ba pare di noter say réussite sans nga comparer wu ak ñeneen ñi, non seulement day améliorer sa motivation, mais aussi day tax nga gëm sa bopp bu baax a baax. Est-ce que xam nga ni confiance en soi nekkul lu ñuy judduwaale? Albert Bandura, benn psychologue canadien bu mag, nee na gëm sa bopp mi ngi reposé wu ci lu ñuy naan auto efficacité, maanaam gëm ni am nga capacité wu accomplir ay tâches yu spécifiques. Plus ngay réussir ci benn mbir, plus ngay gën a gëm sa bopp. Deuxième conseil bi mooy nga defaraat ni ngay waxee ak sa bopp. Nit ki ni muy xalaatee day refléter bu baax ci personnalité am. D'après ay recherche ci wàllum thérapie cognitive et comportementale, le fait que ngay changer say xalaat yu négatif ak xalaat yu gën a positif yu lay encourager day yokk confiance bi ngay am ci sa bopp bu baax a baax. Tony Robbins, ci livre am bu tudd Pouvoir illimité, wax na ci lu bari. Par exemple, à chaque fois que nga war a def benn affaire mais sa xel bi nan la da ngay échouer, jéemal remplacer xalaat boobu, nga def sa xel ni di nga préparer wu bu baax te di nga réussir incha Allah. Même bu jaree nga répéter ko lu bari yoon sax, def ko, parce que sa cerveau du distinguer réalité ak illusion. Li nga gëm rekk moo lay dal en général. Troisième conseil bi mooy ngay faral di génn ci sa zone de confort. Plus ngay affronter nànk-nànk ay affaires yoo xam ni danga ko ragal à la base, plus ngay gën a ñeme, plus ngay gën a gëm sa bopp. Loolu la ñu naan la théorie de l'exposition graduelle. Psychologue yi moom la ñuy utiliser lu bari pour dimbali nit ñi nga xam ni duñu nekk à l'aise ci yenn situation yu inconfortable yi. Ma jox la exemple bu ndaw. Su fekkee da nga ragal wax ci mbooloo, mën nga jéem a intégrer benn association, di wax nànk-nànk ak nit yi, di wax ci réunion yi. Bu yàggee, mbooloo dootu la sonal. Quatrième conseil bi mooy ngay def sport. Études yu bari wane nañu ni sport rôle bu jéggi dayoo la am ci confiance en soi. Def sport non seulement day améliorer sa humeur, mais day wàññi stress parce que day libérer hormone bu ñu naan endorphine, maanaam hormone bànneex. Da nga bëgg a gën a gëm sa bopp, toppal conseil yi, di nga gis ci ndiir bu gàtt évolution bu mag a mag ci sa àdduna.